Internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare, di wax naan laataa loolu, kuy gan ci page bi rek na nga abonné te bës note su cloche bi, te luñ dugalati nga am ko. Ñëw si xibaar yi njëkk jëm si wàllum actualité làmb. Combat bu ñëpp doon xaar, mu mel ni promoteur si nekkoon di tibb di sex te mënuñoo warax bëri na. Gaston Mbengue, ñu xam ko ci Gaston Production, moom nag moo mujj wax combat boobu noona dox si diggante ki nga xamante ni moo di Rëg-Rëg bu Caaroy ak Sa Thiès di rakk ci Balla Gaye 2. Mu ne combat boo xamante ni ñu ko doon xaar pour taxawal ko, mu mel ni daal promoteur ba ñu wanee wan mënuñoo warax, dañoo far ferenko laay waat toog delluwaat si combat yi nga xamante ni moom lañ mën a tëgg. Mais kii di Gaston Mbengue, nga xamante ni daal ku ko xam-xam ko si événement bu rëy, moom moo dëkk décroché combat boobu nga xamante ni promoteur yi saxoon nañ ko te mënuñ ko woon a warax. Gaston nag warax na ko le 4 avril daal, moom la ko Gaston warax, mu tombeek première fan si weeru koor nga xamante ni moom la ñu wooroon. Combat ba nag décroché nañ ko, taxawal nañ ko, ba tax na ñaari ménager ku si nekk ñëw nga toog xaatim li nga xamante ni moo di contrat bu jógee ci Gaston jëm ci sa mbër ma. Kon nag mën nañoo am jot lu rafet ne combat boobee Gaston Mbengue moo ko taxawal. Gannaaw bañ xaatimee contrat yi, mbër mi si nekk sa ménagère wala ka nga wóolu daal, moom ñëw na signé la. Loolu daal amatul dara lu ñuy laam-laame taxaw na wala taxawul. Lenn daal la ñu mën a xaar si ñoom ñaari mbëri, muy gis nañ saakee sortie bu mujj ba mu defoon suñu naataango yi di Lutte TV, mu wax fa daal lu nga xamante ni jéemale ko si Rëg-Rëg. Rëg-Rëg nag moom, gannaaw ba mu amee ndam si kaw ki nga xamante ni moo di Guy gi, moom te noonu soxlawul kenn géej ak du Lac de Guiers, fa la teg siisam. Mais daal fa ñun daal fa ñoo jàpp ne fa doon cokkaas rek pour xam Sa Thiès. Gannaaw nag ba Sa Thiès génnee tontu promoteur yi nekkoon si di ko xëccoo, Gaston moo ñëw taxawal ko. Di leen jaajëfal, di leen joxaat beneen vidéo si kanam ak actualité lamb, incha Allah.